Toftal 13 simili, mbokk yi, jégalu bu baax a baax ci yeex door yi, boo leen taxiloo tuuti ñu yaatal ko. Ñu doore xibaar bi ak xibaar bu tiis bi bàyyeekoo diwaanu Saloum, foofee ca Sigi Sibassor, fi nga xamante ne nag ab bis bu bàyyeekoo Ndakaaru moo dal ci ab benn Njaga Njaay ci fajar bi. Foofee nag ñu ne nag lu toll ci 6 doomu aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan, lu toll ci 12 amee ci ay gaañu gaañu yu metti. Dañ fay dem rek fekki Pape Mbaye Diaw ak Faly Gaye ñi ñu fa toogal.
Ay nit daal di ñàkkaat seen bakkan ci route nationale numéro 1 bi. Benn bis bu jógee Dakar moo mbëkk benn kaaru Njaga Njaay bi 5 heures du matin jotee. Accident boobu nag mi ngi am fële ca Sibassor. 6 nit daal di ciy ñàkk seen bakkan, 12 daal di ciy gaañu, ñaar ci ñoom am ay gaañu gaañu yu metti. Ci ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, am na ci benn xale boo xamante ni amagul sax lu toll ci 2 at. Choc bi nag metti woon lool ba tax waa sapeur pompier ñoom leen am lépp lan def rek ngir mën a génne ñi nga xamante ni danoo ñàkk seen bakkan ak ñi nga xam ne danoo gaañu ci oto bopp. Ñi nga xam ne ñoo gaañu nag ak ñi ñàkk seen bakkan, ñoom ñëpp ñu ngi nekkan ci kaaru Njaga Njaay bi. Kaar bopp doon benn horaire boo xamante ni Dakar Poroxaan lay daw. Blessé yi nag daal di nañ leen di yóbbu ca hôpital El Hadji Ibrahima Niass. Ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, ñu daal di leen di yóbbu ca morgue ba. Chauffeuru bus bi nag moom daal di nañ koy teg loxo, mi ngi ci loxoy gendarmerie bu Gandiaye yi.
Di masaw njaboot yi ñi nga xamante ne ñoo ñàkk ak itam ñi fi jóge, Yàlla xaare leen arjana. Wax leneen, rawatina bésub tey ji nag ñu ne ñenn ci jullit yi julli nañu fi nga xamante ne rek mooy ca diwaanu Lyndiane ca Ziguinchor. Foofe nag am na ci ay jullit yoo xamante ne jot nañu wor yi ba julli tey ci teewaayu ay mbooloo bu takku. Kilifa yi nag yëkkati nañ ci ay kàddu rek ngir ñëwaat ci li nga xamante ne jamono ji moom la ñu seetlu, maanaam extrémisme ak yenn xeetu ñaawte fi ñuy nemmeeku ci biir dëkk bi. Dañ ciy teewlu Bachir Diop, imam ba, ci micro Boubacar Diassé.
Société sénégalaise ci cosaan, société la boo xam ne nii société buy dund diineem la, buy sàmm diineem la, société bu bëgg jàmm la, bu bëgg lu baax. Waaye tey jii, jamono yi ñu nekk, dañoo seetlu ne comportement yu wuuteeg pas-pasu l'islam, comportement yu wuuteeg chariatul islam, comportement yu wuuteeg valeur ak teggini l'islam daa commencé tasaaroo ci suñu société. Comportement yooyu nag bokk na ci bokkaale Borom bi tabaraka wa taala ak reetaan ak sikkal Borom bi tabaraka wa taala ak téere bi ak di sikkal yonente yi. Bokk na ci li tasaaroo ci suñu société muy ay bidaa yoo xam ne ni dañ koo sos ci diine ak jikko yu yàqu ak ay crime yoo xam ne nii ay rey yu ñaaw yu jéggi dayoo ngay dégg suñu société, ak liñ naan fanatisme, kenn ku nekk da ngay jéem a wane kuréel wala famille ba nga bokk, ak yeneen feebar sociaux yoo xam ne nii moo commencé di menacer jàmm ji nga xam ne moom la suñu société amoon ak dal gi nga xam ne moom la amoon.
Ci Ndakaar, wax ci ñeneen ñoo xamante ne jot nañu julli tey, di ñi nga xamante ne rek mooy Coordination des musulmans du Sénégal ca diwaanu Pikine. Foofee nag tamit am nay jullit yoo xamante ne jot nañu dakkal weeru koor gi tey, Aïd el Fitr. Ñu ne nag ki nga xamante ne mooy imam Ahmad Demba Sow yëkkati na ci ay kàddu rek te sàkku ci jullit yi ñu moytandiku xarala yu yees yi ak niñ koy jëfandikoo. Leneen li ñu ñaawlu rek mooy ñu gis ne rek bëri na ci ndaw yi ñoo xamante ne seen yar jamono ji foofu ñu xoolaat ko, ba tax muy ñaax way jur yi ku ci nekk fan wa nga féeti nga yokk farlu. Dañuy teewlu imam Ahmad Demba Sow ci micro Abdoulaye.
Li xew ci réew mi rek, li xew ci réew mi nag, ñun ñëpp a ko gisandoo. Mooy jaxasoo beeg pëccëxoo gi nekk ci réew mi. Léegi nag islam dafa bëgg a maanaam am réew dal. Muy kujje politique bi, muy ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla teg tamit ci bopp réew mi, ndax bu nekkee dund bu cher bi, kujje politique bi defuñu ko, waaye ñi ko def moom mooy ñi Yàlla teg ci bopp réew mi. Ci wàllu réseaux sociaux yi moom, gis nañu li nga xamante ne moom mooy li am, mooy léegi ku jóg rek ubbi sa benn kii wax lu la neex. Li ci gën a metti nag moom mooy ñi nga xamante sax dañuy tuddee seen bopp ay doomi sëriñ, te fekk xamuñu sax diine, jànguñu diine. La leen tax a jóg leneen la. Njàngale mi Gis nañu tamit li nga xamante ne moo fi am, bés bu nekk jàngalekat yaa ngi grève, bés bu nekk xale yaa ngi grève. Loolu lépp bi maanaa suufeel suufeel sam réew la rek, ndax nag li nga xamante ne moom la ñu waroon a def mooy fexe ba favoriser jàngalekat yi ci ñu mën a jàngal suñuy doom ba suñuy doom bu ëllëgee ñoom ñu mën a nekk relève bu baax. Loolu bi maanaam gis nañu ne tey amatul. War na mën a nekk ndax réew mi ñoo ko wax, ñoom ñoo ne 95 % ay musulmans lañu. Comme nag nee nañ 95 % ay musulmans lañu, war nañoo mën a am assemblée boo xamante ne ay jullit a fay nekk.
Ñu wax ci leneen loo xamante ne xew-xew la tey ji di 1er mai, méngoog bés bi nga xamante ne ci la ñuy màggal bépp liggéeykat. Ci loole nag dinañ daan faral di jébbale li nga xamante ne moom la ñu duppee cahier de doléance. Atum ren ji nag mel ni dañ ko toxal, ndax talaata ji di ñëw lañ ko fas yéene jox njiitu réew mi foofee ca Palais de la République. Terewul nag rédaction bi taxaw na ci ñëwaat ci lan mooy solos cahier de doléance, lan la wundu ak nan lañ koy defare ba lañ koy jox ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi. Ñu ñëwaat ci boobu la liggéey. Li ñu duppee cahier de doléance dafa bokk ci taarix centrale syndicale yi nekk fii ci réew mi. Loole nag bokk ci li nga xamante ne dinañ ko faral di amal saa su fête du travail ñëwee.
Mooy balaa 1er mai bi di yegg si, dañuy woote ndaje bu yaatu, responsable yëpp ñëw, wax leen ni 1er mai mi ngi ñëw, na ngeen ko pare, waaye aussi si ngeen amee la nga yaakaar ni nekk na ay jàmbat wala ay jafe-jafe nekk ci biir kër gi, biir kër yi wala di liggéeykat yi mu tegu seen kaw, ngeen jot li ñu ko. Ñu nekk ci coalition boo xam ne bi centrale yi ëpp doole ci lañ nekk. Coalition boobu nag dañ def benn commission technique, yebal fa ay ndaw. Donc ñooñu la ñuy jébbal lépp loo xam ne ni ñoom am nañ ko comme xalaat wala jot nañ comme information. Buñ ko validé, moom nañuy jël dépose bi ñu daje président de la République, ñu jox ko.
Cahier de doléance bi nga xamante ne dañ ciy dëxëñ li nga xamante ne mooy mébétu liggéeykat yooyu, ñu ne nag fi ñu koy jaarale ba laata ñu koy jox président de la République, liggéey bu am solo la.
Ay ponk la yoo xam mën nañ ko wax. Ponk bu yi nga xam ne am na solo mooy xëy. Mbirum xëy moom nekk na problème, xëy ndaw yi, xëy mag ñi. Beneen bi mooy li nga xam ne pouvoir d'achat bi daal global la. Mën nga ko laal ci njëg yi, mën nga ko laal ci salaire, mën nga ko laal ci fiscalité, mën nga ko xaar ci loyer bi et cetera. Donc am na ñoo xam ne ñu ëpp ci réew mi amuñ loolu, maanaam secteur informel bi, te aussi ay jàmbaar lañu, ay citoyen lañu. Syndicat yi aussi de plus en plus dañ leen di bàyyi xel.
At bu nekk bu ñu noppee ci cahier de doléance, ministère yi nga xamante ne ñooy saytu lépp lu aju ci wàllu négociation seen digganteeg liggéeykat yi, ñoom nag dinañ convoquer seeni représentant ngir waxtaan ci li nga xamante ne mooy négociation boobee.
Sénégal dëkku dialogue la. Waaw, dëkku dialogue la, mooy sunu mandarga ci plan au plan social. Dialogue boobu nag, même bu nit ñi tàngalee di xeex di bëri, dañu war a ubbeeku, discuter, dialoguer, te loolu gouvernement bi moo ci am responsabilité bi gën a mag. Dialogue bi nag mooy bu ñu signé dara nangu ko, dañ ko war aussi respecter, bu ñu bañee problème yi dellu si.
At bu nekk centrale syndicale yi nag dinañ amal li nga xamante ne mooy joxe lii di cahier de doléance. Loole nag ñu koy jox ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi, président de la République. Atu ren ji nag dinañ ko amal 3 fan ci weeru avril foofee ca Palais de la République. Ñu desandeek fête du travail ak liggéeykat yi bootu ci syndicat des auxiliaires des transporteurs du transport du Sénégal authentique. Ñoom tamit sukkandiku nañ ci bile bés rek ngir yëkkati ci li nga xamante ne lenn la ci seeni jafe-jafe. Ñoom nag la ñuy sàkku ci kilifa yi bokk na ci li nga xamante ne mooy seen protection sociale ak prise en charge sanitaire. Su ko defee rek ci fan yi ñu feete ñu mën ci taxaw bu baax a baax. Dañuy teewlu Mariama Diallo, mooy secrétaire général bu syndicat boobee, ci micro Abdoulaye Anne.
Convention bi auxiliaire de transport nga xam ne bu mu nekkee fii depuis 1957 la, avant les indépendances, AOF sax lañ ko tuddee. Payoor yooyu mënoo si woon sax, fu mu nekk yi mënoo si jënd sax benn litre diwlin. Mais heureusement wax bon, amoon na benn convention CCNI boo xam ne centrale yi waxtaanoon nañ si. Boobu aussi xawoon na tane si travailleur, mais ba léegi dafa des, parce que liggéey bi léegi dafa gën a avancé. Vraiment, santé sécurité au travail, loolu moo yore travailleur, te loolu employeur, démb wax naa ko, employeur dañ si war a taxaw jàppale travailleurs yi, équipement yi yépp ñu am ko.
Am ko ba doyal ba teg sax leneen ak leneen, comme ça sécurité bi dinañ ko mun a am ci biir port bi ak biir aéroport ak feneen. Ba pare aussi il faut IPM aussi ci santé la, au lieu de 50 % wala 60 %, ñu dem ba 90 % wala 100 % IPM, ñu jàppale travailleurs yi. Comme ça loolu moom suñ ko amee, vraiment travailleurs auxiliaire transport ak travailleurs transport yépp dinañ kontaan ci loolu.
Ñu wene bax wala wax ci leneen loo xamante ne yenn saa yi dinañ ko faral di gis fii ci Sénégal. Saa yu 1er mai ñëwee, njiitu réew mi Macky Sall dina faral di jégal ñoo xamante ne rek dañoo amoon ay rëq-rëq ak wàllu yoon. Atum ren ji nag nu ne lu toll ci 400 doomu aadama, ay détenus ak 24 yoo xamante ne caabi da leen féete woon gannaaw, njiitu réew mi jégal na leen ba fas nañu yéene rek dellu seen kër. Bokk na ci ñooñee nag ñoo xamante ne dañ leen di duppee ay délinquants primaires, ay détenus de gage de résolution réseau resocialisation, maanaam ñoo xamante ne rek dañu njort ne liñ leen doon tàggat wala sax niñ leen doon jéem a jubante foofee ca kaso ga moom saxoon nañu ak yoon, ak ñoo xamante ne seen at dafa weesu 65 at, ñu feebar ak itam ay tuutànk. Ñooñi rek la njiitu réew mi boole ci grâce présidentielle bi mu fësal ci weeru wala weeru mai bi, ci bésu 1er mai. Ñu wax ci wér-gu-yaram ak médecin espagnol yi bokk ci association bi ñuy duppee Elastic Family. Ñoom nag ñu ngi woon ci diwaanu Saint-Louis. Foofee nag jot nañu fa amal ay liggéey yu mucc ayib aju rek ci taxaw askan wi, rawatina ñi feebar. Ñu ne nag lu toll ci 60 opération chirurgicale ci ay doomu aadama yoo xamante ne dañu amul moyen. Leneen li ñu fas yéene def rek mooy fan yi di ñëw wala weer yi di ñëw sax dinañ fi ñëwaat ngir opérer ñi nga xamante ne dañu amee feebar boobu ñuy duppee bec de lièvre. Dañuy teewlu liggéey bi ci Ousseynou Diop def ca diwaanu Ndar Géej.
Ay doomu Espagne lañ, di ay médecin itam, bokk ci kuréel bi ñu duppee Elastic Family. At bu ne dañu ñëw ci diwaanu Ndar Géej, lëkkaloog doomu Ndar yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci Langue de Barbarie, ngir mën a faj askan wi nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe seen wàllug yaram. 65 ci ay opération ñu def ko, 800 ci ay consultation itam daan nañ koy def.
Ñu def fi une semaine, opéré lu mat 65 nit, consulter lu ëpp 800 nit. Population bi ñëw nañu gën jaar rafeti ñëw.
Opération yi ñu def itam bare na, bokk na ci askan wi jafe-jafe yu mag yoo xamante ni ñu ngi ko doon sooxaale te mënuñu dem fenn ba faj ko. Ñoom nag daan nañu réussir liggéey bu nu mel.
Feebaru yax bare woon nañu trop ci lu ñu faj. Lu jëm ci wàllu pay amoon na ci, lu jël ci wàllu kuujar bu mu mën doon ci yaram, am na yu bare bare yuñ ci opéré, parce que sonnoon nañu trop, ndax bés bu nekk ay téeméeri téeméeri nit doon nañu ñëw toog ci yar ci teggin ñu xool leen.
Liggéey bu ni mel nag ñu ni dañ koy wéyal, ndaxte ci weeru mai ak weeru septembre daanu ñëw ci Gendar ak Goxu Mbaaj, askan wi nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe ci wàllu yax. Loolu itam dañ ci def ay opération yu bari.
Waaw, paj bi day continuer, ndax si weeru mai bi am na juróomi médecin espagnol yuy ñëw Guet Ndar ñu xool ci wàllu yax. Ñooñu nag dañuy ñëw pour def opération gën a xuus ci mbir yi. Duwaale ko Carlos dina dellu si waat septembre incha Allah pour def loolu.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoo bokk ci association Elastic Family bi ñu ñëw, andi nañ lu toll ci benn tonne ci ay médicaments. Loolee ñu daat koy jagleel askan wi ngir mën leen gën a jàppale seen wàllu wér-gu-yaram.
Bu ñu fa jógee, Ousseynou Diop, dañuy wutali beneen diwaan fi nga xamante ne rek mooy Gaawaan, fu soriwul dara foofu. Ñu ne nag foofu askan wa nag baaxe nañ leen loo xamante ne dina leen jàppale ci seeni activité, maanaam fexe tamit pe ki nga xamante ne rek mooy sage femme bu localité ba, ci jamono joo xamante ne rek bëri nay diwaan yu déggoowul ak ñi nekk ci personnel de santé. Foofu nag waa Gaawaan dañu fas yéene rek delloo njukkal ka nga xamante ne mooy soxna su fa jiite woon sage femme yi. Def na fa lu toll ci 10 at gannaaw rek ba mu fa nekkee di taxawu soxna yi, ba tax rek askan wa décidé woon delloo ko njukkal ci teewaayu Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Jóge Langarpe jëm Ngaraas, jaar kër Ale Baba ba Gaawaan, jigéen ñépp jóg sargal ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci kër docteur ci poste de santé bi nekk ci Gaawaan.
Naa ñun 10 at ci dëkk bi, commune Gaawaan bii, benn jigéen bu mu mës a def métital wala benn jigéen boo xam ne day accoucher sax, bu ne Mariama mi ngi fi, ma bu ko ne Mariama nekku fi sax, billahi wallahi day découragé, danaan ay man fu ma jëm. Nga xam ne kooku moom mi ngi liggéey ci dëkk bi, liggéey ba ñu gis nag fan yi yëpp ñu naan sage-femme yi baaxuñu sax, lu ne ñu koy wax sage-femme yi, te nag du ñëpp a bon. Suñu postu Gaawaan bii du sage-femme, du médecin.
Ñëpp a baax.
Bu di lu neex ci xolu sage-femme yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan bi, nga xam ne fi mu nekk nii de dañoo tiit gannaaw mbir mi amee Louga.
Seetloo situation bi nga xamante ne moo fi am, maanaam population bi yëpp ñu ngi ngañ corps médical bi, rawatina sage-femme yi. Tey ji suñu amee population bu taxaw tey naan daf ñuy sargal, mbégte lay doon ci ñun vraiment, ndaxte kat instant bi soxla nañ ko.
Loolu nag teewul ñu war a gën a liggéey bu baax a baax, jox service bi nga xam ne moom la askan wi bëgg. Moom la Mbaye Dieng xamle, moom mooy secrétaire général syndicat travailleur de la santé.
Que ça soit au niveau des communes, n'est-ce pas, si biir àll bi, comme aussi si ville yi, niveau urbain, comme aussi maanaam si hôpital yi, poste santé yi, case de santé yi, pour que ñu gën a yokk personnel bi nga xam ñoo si liggéey, personnel qualifié bi, mais aussi yokk aussi jumtukaay yi.
Raaya bi nga xam ne jox nañ ko Mariama Ka di sage-femme ci poste de santé bu Gaawaan dina ñaax ñeneen ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci docteur ñu gën a jox gëdd ñii di woy feebar yi.
Babacar Diouf, dañuy jël si fii ci Ndakaaru, dem ba ca diwaanu Waxinaan Nimzaat. Foofe nag, ku ne programme xëyu ndaw yi, sa xel dem ci pexe yi nga xamante ne kilifa yaa ngi koy nas ngir fexe ngir xale yi mën a am ci lu ñu jàpp. Loolu nag tax programme de développement de la microfinance islamique yëkkati lu toll ci 150 million ci suñu xaalis, baaxee ko askan wa, rawatina ñi gën a féete ndaw, jaarale ko rek ci ay motocycle, ay jakarta, ay machine à coudre. Loolu lépp ngir fexe ba ku ci nekk métier ba ngay def nga mën a am ci loo sukkandiku. Oumar Mbow ak Amadou Ba ci liggéey bi.
Ñi ak jigéen ñi xaaroon nañu lu yàgg, waaye daal programme de développement de la microfinance islamique daal dina xamle ne yéex na naam, waaye àgg nañ ci. Fatou Diané nekk directrice bi.
Yéen a ko demandé, les jeunes. Jeunes yi demandé tricycle, monsieur le maire indi nañ leen seen tricycle fii ci biti. On va donner aujourd'hui 10 tricycles pour 10 demandeurs. Nous sommes venus avec des machines à coudre. Am na ñoo xamante ni ci jigéen ñi comme ci ndaw ñi dañoo laaj machine ñaw, ndax forcément xam naa ay ñawkat lañu. Yéen indi nañ leen tey ay machine ñaw yoo xam ni yéen a ñu ko demandé, soit mu nekk ay piqueuse wala mu nekk ay yeneen xeetu machine. Am nañ également demande boo xamante ne ay jakarta la.
Nag ay jumtukaay yi nga xamante ni ndaw ak jigéen yu nekk ca commune bu Wakhinane Nimzatt dinañu tàmbale seeni ay activité, amit lu ñu fortaatu def ko seen gafaka. Waaye nag bu ñu fàtte ne dañ ko war a fay, waaye nag dañ ko war a fay, di fàttaliwaat directrice bi.
Di leen lancer cet appel là pour ñu mobiliser wu pour le remboursement, ndax day tax bu ñu paree ci programme bi ñu ñëwaat ak yeneen programme yu ëpp doole.
Ginnaaw bu mu taxawee xeex ba financement ci yenn askan bu yeewoo ci Wakhinane Nimzatt ñu am ko nag, maire bu commune bi ne ba léegi des na. Xamante ni dina leen permettre ñoom bu fekkee ne liggéey nañ ñu dajale ko mu nekk ab kër nag bi nga xamante ni bu nekkee fii ci commune bi dina tax rek commune bi itam gis ci boppam, mu doon loo soxal na ma lool.
Oumar Mbow, cant ak ngërëm ñeel na la yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.